Noonu lay demee, ñu ngi amaat mbégte, di amaat kontaan. Tey ngeen gisaat ñu fii, ñu créé waat leneen wala ñu indiwaat beneen phénomène, seen émission Kaw Debout. Tey ñu def dalal fi ñaari xale yoo xamante ni kenn doon présenté si làmb, dalal fi ñaari xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ. Big Diop nekk fële ikiri Bosco Sow, nekk xale boo xamante ni bu jógee waaye Farba jóg, bu jógee waaye Yëmbal jóg, waaye Naataange jóg. Mu nekk xale boo xamante ni benn sotti la def, mais lu ko topp si coo tellement que dafa jaaxal population làmb, dafa jaaxal tamit ay moromam. Xale boo xam ne benn sotti la def, mbooloo dar ko. Kon beneen sotti bi bu ñëwaatee ni muy mel. Big, maa lay siyaar.
Waaw Siteu, ñu ngi siyaar, maa ngi lay bëggee, di la wormaal, di bëggee général, xam nga, di bëggee tamit sama caméraman, di la nuyu lu bari.
Ma jox général, général doomu Grand Yoff la, moom xam nañ ma ak moom. Defoon naa fi émission beneen nit kele, gars yi ne ma dalalaat. Mu nekk koo xamante ni émission am waaye diaspora bi dañ koy seetaan. Mu nekk koo xamante ni émission population lamb dañ koy bëggee. Xale la boo xamante ni moom it xale bu am gannaaw la. Grand Yoff la dëkk, doomu Bawol la. Général, maa ngi lay siyaar.
Waaw Siteu, ñoo ngi lay fay. Di wax onze billah bismillah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaaraam maam Serap Fall. Di sant yàlla bu baax a baax a baax nag, julli ci yonent bi, di sant sunu waajur bu jigéen, di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekk suñ njëriñ, di ñaanal sunu waajur bu góor, yàlla na ko yàlla xare àjjana ak bépp waajur.
Waaw, lamb ji ubbi na de, mu mel ni sa combat déggoon nañ ko fi, ñu dem ba ci biir déggaatuñ lu leer.
Waaw Siteu, waaw, lamb ji moom instant ubbi na moom. Sama combat waaw presque taxawoon na nag, presque taxawoon na quoi, mais après moment bi mu demee ba taxaw noonu ci la Covid bi gën a accéléré, xam nga rek promoteur yi stand by, affaire yooyu mu stand by quoi. Waaw, foofu la mujjee woon quoi pour le moment, wax dëgg yàlla, mais sori woon na daal, waaw, sori woon na.
Est bi gars yi ñu ngi lay soññaat ba nga dégg ne lamb ubbi na, wala yaa ngi contact waat promoteur yi, wala yaa ngi ci entraînement yi toog di xaar?
Waaw, gars yi ñu ngi may contacter de, gars yi ñu ngi may contacter aussi, maa ngi ci entraînement yi daal toog di xaar, te xam naa incha allah rabi dinaa bëre.
Dina bëre.
Waaw, incha allah dinaa bëre.
Loo yaakaar wala luñ la jéere?
Non, lu ma dee ak lu ma gëm, parce que xale laa, maa nekk ci yoon, li promoteur yi bëgg yor naa ko, muy public bi. Incha allah rabi damay bëre, xam naa damay bëre, waaw, du ma mbër buy année balance quoi.
Boo ñu mën a fàttali ñaata combat la?
Instant maa ngi ci 4 su ma juumul de.
Quatre combat.
Waaw, 3 victoires, benn défaite, waaw.
Nga daan ko kan?
Ma daan John Sina, daan Siteu 2 bu nekk Cheikh Mbaba, daan Tafatine 2, Samba Laobé moo ma daan, waaw.
Defal nga jóge nga mujjee wala?
Non, mujjee ma ci victoire laa mujjee, waaw. Samba Laobé mu ma daan jour combat Tafa Boy Bambara Mam Balla. Waaw, fin mai 2018 bi ma juumut, waaw.
Mais yan adversaire nekk sa kanam?
Waaw, man yow xam nga ñi ma war a bëreel man. Non, yow xam nga man ku ma laam boole rek mu bëreel moom, parce que xale laa. Instant yi nekk ci yoon quoi, nekk ci écurie bu mag muy Grand Yoff, di leen nuyu au passage. Xam nga boo neel foo nekk nga ne Grand Yoff rek jeexal na mbir mi. Waaw, wax dëgg yàlla, ñi ma laam booleel ñoom xam nañ seen bopp, man xam naa ko, yow xam nga ko, keneen xam na ko.
Ins bi général bu ñu ko doon woo di ko proposé combat, ne la limal ñetti adversaire, kan ak kan nga mën a lim?
Ah, parce que ñi may lim yàgg naa koy lim, xam nga ko, te ñooñu instant yi mooy loolu, muy caatu yëmbal maa moom làmb la. Loolu neex na, loolu dafa neex. Maa caatu fora neex na. Ah, Tidiane Faye 2 bi nekk fële neex na. Làmb ñi ma booleel bari na si ta barki Sëñ Bamba. Bu ma toogee fi di ko lim sax du jeex, billaahi. Mais instant yi du ma fi toog di laaj kii wala kii que ce soit, parce que ñun ñëpp ay xale lan. Bu dee jaay 4 bolok, ñun dañuy jaay 5 bolok ni ñoom. Te it promoteurs yi xam nañ lool. Kon instant yi duñ fi toog naa jox ma diw, jox ma diw. Dañuy toog diglu suñ ménagère, comme nañu yàgg diw la rek ñu bëree kooku, xam ne bëree mooy suñ métier, dañoo war a bëre ñun.
Dëgg la, Big Diop. Big yow, gars yi lu ñu wax dafa mel ni lekk nga avance ba nga jógee sa combat bi, wala lekk nga avance?
Waaw Siteu, Bib lekk na avance.
Lekk nga avance.
Bib ba mu bëree la 5 janvier, le 6 fan si club bi dañoo ànd ak ñi nga xamante ni ñooy staff Bib Diop di yóbbu xaalis ticket yi.
Xaalisu bolo bi
Bolog bi ñu ne nañ ci àndaale, ndax man ba may bëre, yàlla tax may wax, Pape Diagne jox na ma deux bolog ticket, ma jaay ko ba mu jeex, laajaat ko bolog muy ñett. Yaa ngi may dégg? Ba ñu yëkkatee xaalis bi di ko yóbbul, dañ ko jox xaalis bi, mu yëkkati waat xaalis jox ñu, nu ñu jag si nee na ngeen dem préparé waat.
Beneen jour bi.
Waaw, suñ génnee, suñ la joxee date, dinañ la waxaale sa adversaire, ndax mën nga dénk sa bopp. Moom Pape Diagne Seras moom wax loolu. Mais boobu gone yi gisee seen biir ni nañ fi bàyyi xaalis bi ba dem waxtaan, ndax réunion guñ réunion staff.
Boobu yaa ngi jógee ci victoire rek.
Boobu maa ngi jógee si victoire boobu, booy bëgguñu topp neexaay boobu maa ngi daan Bécaye Mbaye 2 bu Cambérène.
Bu Cambérène, dëgg la, waaw, Bécaye ndaanaan la.
Moom laa daan. Léegi bañ demee noonu ñu waxtaan, gars yi déggante ak Pape Diagne, ñi ko booy bi pare na pour bëralaat Jax. Jax ne leen booy bi moom ma man maa ko ñaanaat pour mu bëreel ma.
Ah, moom moo la ñaan ne la.
Moom moo ma ñaanaat ni ma bëreel ma beneen combat.
Beneen combat, dëgg la.
Modou Anta Arène bi TV mën na ma seede.
Jax moo ma ñaanaat. Ci diggante bi nag am na yeneen avance yu ñu ma jox. Mais boobu tamit Pape bëgguma war Pape Diagne. Joxaat nañ ma fi ku si mel ni Bébé Julde numéro 2. Numéro 2 lañ ma jox. Mais tamit bañ wooyee Pape Diagne dañ yaa ngi avance Jax.
Boobu avance fekk na nga lekk wala da ngaa dem déposé sa
Boobu dañoo dem rek joxe suñ kàddu.
Joxe seen kàddu.
Waaw, ndax ya daal di tamit gisaan nañu.
Est-ce que tamit yoon la mbër mu ndaw di bëree di tegle ñaari avance, te pourtant mën nga bëree ba pare am ndam, ñu wax la benn avance par ñu ñëw indiwaat la beneen combat bu gën combat?
Voilà.
Loolu des fois du nekk erreur.
Moo tax si biir loolu ma ni Pape Diagne danga may jox samay morom ñu làmb ji di dégg. Man du ma ragal a tudd adversaire.
Muy kan ak kan?
Man mbër laa, mais damay tudd adversaire. Kuñ ci neex nag nga ni booy bi moo may laaj, dama koy jaay neex. Mais li ma leen di wax chaque jour, nee naa leen Bib Diop xale la, mais yemul ak gone yi.
Yemul ak gone yi. Lu la wutale gone yi?
Yemuma ak ñoom.
Lu leen wutale?
Maa leen gën a nekk. Man 1995 laa. Moo waral Bib Diop 95 bi. Yaa ngi dégg. Ñaareel bi damay entraîner. Ñetteel bi damay toog, dama moom sam bopp. Lu ma bëgg a def dama koy def. Te taxawuma tamit si mbedd yi yeneen mbëri ni ñuy def de. Dinaa la jox ma ma reer. Damay xëy ba wàcc génne sam poos reer, jëndal samay gone ñu reer.
Wala fekk avant mooy ñëw da nga
Sama garage nga ma fekk ñu ànd ñëw. Voilà. Man nag li may wax mooy booy Papa Sambène.
Papa Sambène mel na.
Su paree ñu bëre.
Dëgg la.
Colonel Seras su paree ñu bëre.
Dëgg la.
Siteu bu Ngor bu paree ñu bëre.
Làmb ngi noonu nag, yaa Siteu bu Ngor. Parce que moom moo jumal deux sorties la def, ñi ne benn sortie.
Bu mujj bi ñoo bokk, maa bëree mu bëre.
Yaa bëree mu bëree.
Maa bëre deuxième combat, mu bëre troisième.
Mu bëree troisième combat. Léegi ngeen làmb war leen a boole waa ngeen bëre quatrième combat.
Pape Diagne Seras wax nañ ko ko, mais am na lum ñu wax. Dinaa la ko dee.
Muy lan, day xaar mu gën a bëri xaalis wala lan?
Dani ma dinaa leen seen combat, damaa bëgg mu mel ni Balla Gaye Modou Lo. Bañ koy bëgg 2005, dañ kaa yóbbu ba 2010, fayeeku ci ay millions.
Dëgg la.
Man maa leen yor, soxlawuma seen combat léegi.
Seen combat léegi.
Kàddu googu la ma wax, moo tax ma jàpp toppatuma ko ci booy boobu. Mais beneen booy bu pare pour ñu bëre, man pare naa. Ndax man mbëru askan wi laa, mbëru yëmbal laa.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que bu toogee di xaar tamit du gën a métti si moom?
Kan la si Siteu?
Moom Siteu bu
Non, day gën a metti, damay gën a non.
Parce que yéen ñaari ay xale yoo xam ne ku si nekk yaa ngi sa yoon.
Ñoo tolloo. Sutuma ko sutuma.
Surtout dëgg la.
Ëpp ma ko ëpp ma.
Maa la wax loolu, seeti naa ko ba nga def ak moom interview.
Dàqu ma xeex, dàqu ma bëre.
Dëgg la.
Wallaahi.
Yaay fëgg la.
Dàqu ma xeex, dàqu ma bëre.
Dëgg la.
Li ma mën xam naa ko. Yëmbal boo fa taxawee ñu ni bii moo fi gën a nekk xale ci mbëri, mais moo ci dàq bëri.
Moo si dàq bëri. Waaw, loolu dégg naa ko démb ndeysaan, di jaale waale suñu xarit bi.
Ñàkk jariñu.
Ñàkk jëriñu numéro 1, moom laa war na ubbee sax, yaam dafa wàññeeku.
Yaayam, waaw. Suñu xarit.
Suñu xarit la, di ko wax ne ko àdduna nii rek la. Dégg naa démb gars yi def ko xam ne équipe Bosco sax bokk na ci xale yi fi ëpp mbooloo.
Waaw, loolu dëgg la.
Mbooloo mi ci mbapat la la daree wala dikk affaire bi ni mu ñëwee?
Waaw, ci mbapat la nag.
Ci mbapat la.
Man dama bëre mbapat. Ba pare tournoi yu ñu daan def comme ci koñ yi, xam nga rek.
Ay benn benn saako ceeb.
Saaku ceeb, drapeau, ay suukar yooyu dama ko daan ràññee. Lépp dama ko tegale di ko jël. Yëmbal boo yëmbal tëgg na tournoi 3 ans. Chaque année bu tëggee yëpp maa koy jël.
Yow moom.
Wallahi soo ma weddee woo yoroo numéro am nga woo ko.
Rawal rawal bi.
Lu mu fa teg maa koy jël saaku ceeb bi.
Dëgg la.
Ñett yëpp. Maanaam man yëmbal làmb lañ ma bëggee. Dëgg la, su ma nekkoon si leneen xam naa duñ ma xam.
Duñ la xam, dëgg la.
Mais làmb lañ ma bëggee. Xam nga, surtout naataange gu ma dëkk. Man naataange laa dëkk. Ku leen xam xam ni ay sey yi nekk yëmbal yëpp moo ci ëpp mbooloo. Ñooñu ñëpp dañuy topp sama ginnaaw. Waaw.
Al ma ñu dellaat général. Comme ni mu ko waxee rek, mais général tamit moom it ñoom ñaar sax ñaari xale yoo xamante ne bu leen làmb boole woon sax day neex, parce que ay nitu coow lañ, ay nit la ñoo xamante ne xanaa lu kii am benn combat, kii am quatre, mais ragal dina ko ba ñoom di demee. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne làmb boole na leen vingt.
Waaw, Siteu.
Waaw, boobu am na gannaaw de.
Waaw, am na ginnaaw, macha Allah, di ko ñaanal mu yokku rek. Waaw, di ko ñaanal mu yokku, wax dëgg Yàlla.
Bëtu kan jéggi nañ ñu.
Ah waaw, gis nga, yaa ma gën a xam, yow yaa ko wax sax. Gaw ma ne doole boole nanu de. Gaw ma ko de.
Boole wala
Non, gaw ma ne doole boole nanu de. Waaw. Public nag mën na noo boole quoi, parce que mën naa am public te waaye wax dëgg Yàlla moom ëpp nu public quoi. Waaw, ëpp ma public de. Jamono ji ma toll sama génération gisuma ci koo xam ne ëpp na ma public de. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg a dégg quoi. Parce que xam naa man, xam naa sama ginnaaw, man xam naa sama ginnaaw, dama koy xeeb sax, mais man sama ginnaaw damay dépassé. Te bu ma amee bis nga ñëw sama koñ nga xam ne sama ginnaaw damay dépassé. Yàlla xam na ko. Dan maa yaakaar ci làmb, billaahi dan maa yaakaar. Waaw.
Entraînement yi instant yi naka la tëddee?
Waaw, instant bii nag pour le
Instant yi gars yi wàññi waat nañ temps yeeg yooyu.
Pour le moment moom bu ma la fenu deux séances laay liggéey quoi. Waaw, deux séances laay liggéey, wax dëgg Yàlla. Damay xëy matin bi ma dem salle, ngoon ma dem géej quoi, ànd ak sama mafia bi quoi, gars yi. Waaw, ma dem géej, wax dëgg Yàlla. Pour le moment écurie bi commencé gul quoi, suñu écurie commencé gul, moo tax mënu ma dem écurie bi quoi. Mais wax dëgg Yàlla sax ngoon Maa ngi géej, maa sama mafia bi dem géej entraîné. Matin maa ngi salle yor sama coach moo ma yor. Coach Manga, waaw, coach Manga ma koy sant bu baax di ko gërëm.
Ci contact wala coffre da ngeen di rek?
Non, contact si, maa ngi contact. Man xale bu ndaw laa si, dama war a dem ci tournoi yi saa yi, damaa war a dugg ci compétition yi. Laa ilaaha illallah la yooyu dew ma woon nag, daa fekk période boobu xam nga rek, waaw, dëkk bi fi mu toll woon, xam nga am nu mu demee quoi, ak tàkk-tàkk yi doo mën a génn, xam nga maire yi di la woo, mooy loolu. Mais si la man tournoi su amee, su ma bëre jiwut sax, Yàlla xam ne damay rus. Gaa yi dañ may woo téléphone kar kar, waa foo ne g nu mu demee noonu, parce que ñun dañoo xamee tournoi yi quoi avant arène, te mënuñ ko bàyyi parce que ay xale lañ, bëri rek lañ am, dañuy dem defar fa suñu yaram, compétir, ñu nuy daan ñuy daan.
Waaye Grand Yoff lan lañ mën a xaaraat si Géant?
Waaw, retour bu am doole rek, parce que retour bu am doole Grand Yoff instant yi, Grand Yoff dafa am fu ñuy xaaraat quoi, du man rek G rek de, igri Grand Yoff daa am fu ñu koy xaaraat. Waaw, te ci 2000, waaw, te ci 2021 bi incha Allah rabbi ñu xaar ko, te man dama faa bokk ñu koy yóbbu. Grand Yoff dama am ci man yaakaar. Ma nekk xale, am public bu ma fa yor tey, topp ñu ginnaaw gaa yëpp, champion yëpp, mais dañ ma yaakaar.
Dëgg la.
Te Grand Yoff dafa war a ñëwaat confirmé, parce que am naa ne moom dañoo confirmé jël paie.
Jël paie.
Te dañoo war a confirmé waat jël paie, te ñu ngi ci tànk yooyu, ñu ngi ci waxtaan boobu, ñu ngi ci jéego yooyu, te incha Allah Grand Yoff bu wàccaatee, nga xam ne Grand Yoff dafa soxla.
Ah, kii bi jege na leen de, normalement foofu yow waru leen a manqué compétition de bu làmb ubbee.
Non, Grand Yoff du ñaan manqué nu compétition. Grand Yoff lépp fa am culture. Lépp bëgg rek Grand Yoff am na Grand Yoff. Waaw, di ñaanal li champion yi fa nekk ñëpp, ñi am combat Yàlla may leen ndam. Ñi amul combat Yàlla defal leen mu am combat. Di bëggee ñoom daan di faal, ñoom mobile de gars, maa ngi bëggee gars yu baax la.
Looy ñaax promoteur yi ak tamit lu ñuy xaar ci yow? Bëgg nga bëri avant koor wala da nga bëgg a bàyyi ba ñu wori ba pare nga doog Ba nga bëri avant koor.
Bëgg naa bëri avant koor gi moom. Mois d' avril bi moom lu metti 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 ma bëri benn.
Nga bëri.
Koor gi moom buñ paree mu bëri benn. Après beneen trois combats laa bëgg a bëri ci Parce que damaa bëgg a génn bëre ñi ci kaw.
Nga bëgg a def ren. Bëri ñi ci kaw.
Taa bi ma yor nii, taa bi ma yor nii, ñi ci kaw laa war a bëreel, mais du pour ñi ma tollool nii.
Pour ñu nga tollool nii.
Xale laa, boo ma xoolee rek da nga gis mbër gi ci man.
Ndeysaan.
Kon damaa war a bëre yéeg ci kaw, bëre ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Waaw, noonu laa gis instant yi.
Te ñu nekk ci kaw, pour nga dem fa alfa am ñoo wàcc ba pare doo ko mën a jàll.
Waaw, instant yi moom il faut ma defar yoon wi nii moom, fel ñi fii, fel ñi ci.
Te yoon bi tam moo ci ku dul Caatu Fora moo xamante ni moom la fi boo yëpp di daw.
Waaw, parce que
Caatu Yëmbal barke démb maa ngi ko dégg Gàmbi, mu ngi fa di toj.
Xam Caatu Fora li tax sama combat mu war a nekk dëgg dëgg dëgg. Daa am derby yoo xam ne dafa nekk ci làmb. Ñun xale yi ñoo ko indiwaat.
Dëgg la.
Muy Grand Yoff jàmm gën.
Grand Yoff jàmm gën.
Dafa am derby bu fi ne.
Dëgg la.
Derby boobu bu taxawee sama combat moom, derby boobu day yeewu. Te loolu daa bokk ci lu yee làmb.
Grand Yoff kii de léegi moo jëmmal Siteu ak Zarko la woon de.
Waaw, voilà, waaw, am na yeneen combat yeneen yu fi jaar, daa am derby yoo xam ne dafa baaxoog làmb.
Dafa dëgg la.
Taxawee rek làmb ji day ubba ko. Mais buñ bëreewu ren dañuy bëre de woon, mën naa yéegi jàll bàyyi ko fi sax, parce que man xooluma ko, xam naa ne dama ko fi bàyyi tôt ou tard.
Tôt ou tard.
Taa yi bokkul si.
Kan ma yor sa licence yow?
Man Bëgg Fall.
Bëgg Fall moo ko yor. Est-ce que mu ngi bay waaram dëgg si général moo xamante ni bu jógee waaye Grand Yoff jóg, waaye Bawol jóg? Kuy convolé, kuy complété maanaam di jaay ñetti bolok jamono ji si booy, est-ce que mu ngi lay jox gëdd bu war dëgg pour combat yi mën a gaaw, dem bi mën a yomb?
Waaw, bëgg nag mu ngi ciy taxaw nag, wax dëgg Yàlla mu ngi ciy taxaw quoi. Mu ngi ciy taxaw moom, wax dëgg Yàlla mu ngi ciy taxaw de, bàyyiwuma de, damay nima ko benn toujours damay woo. Waaw, day dox ci combat yi, xam nga. Parfois danaa jaam pexem Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam.
Mais heure bi sax waroon na noo fekk ci de, wóor na Yàlla ñu nekk feneen.
Waaw, heure bi normalement kuy jaay ay ñetti bolok ba trois bolok, deux bolok moom, heure bi pour man waroon ngaa mën a dépasser level bi nga nekk.
Billaahi wallaahi, noonu la demee. Mais nag lépp dañ koy sant Yàlla. Parce que am na mbër yoo xam ne ñoom ñoo Tey ji déggul leen, mënunoo jaay benn bolok aussi.
ñu leen waaw foofu yow.
Kon ñun suñu nekkee xale di jaay bolok yooyu, dañ koy sant Yàlla.
Koy sant Yàlla.
Di santaan ñi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw. Sant ñi suñ ginnaaw, ñu ngi dooleel bu baax a baax a baax ci def.
Dëgg la.
Covid bi comme amee ba léegi namul dara, ñu ngi liggéey gaa, mais namul dara.
Ah, yow liggéey kan nga.
Parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi suñ ginnaaw.
Ñu ngi seen gannaaw di def seen dërëm di leen ko jox.
Tal di ñu jox.
Kon lu Covid bi métti métti waroo mën a toog.
Non, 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 bu toogee yëpp suñu mbokk la.
Dëgg la.
Duñ toog, xalaat moo toog, parce que ñooñu ñoo tax duñ toog.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu dañuy doole.
Comme nu ko Big Job waxee rek, mbër dafay am métier. Kii kales kii ma lay wax, marché ambulant lay job. Bu xëyee 5 heures du matin mu ngi Colobane ut ay bagaasam. Wax dëgg Yàlla, nekk nit koo xamante ni maam alalam du ko boole kenn. Man xam naa si dara, fu ma mus a fekk teral na ma. Loolu xam naa ko si yow, wax dëgg Yàlla ak yonante bi. Nekk na koo xamante ni maanaam lamb boole wuñu maak yow, maanaam business moo ñu boole. Ñu dem ba Yàlla ñaax ma, ma nekk ci caméra yi, xam nga, nekk ci micro yi. Mais du tere fépp fu ma nekk di nga ma fa fekk def ak man émission. Bañ nag ba bu ma la woo ne la général émission laa bëgg, da nga naa ma bu ma di woo yow damay yégal ne ma jour nangam soxla naa la.
Non, Siteu, yow yaa baax rek, barke Serigne Touba yaa baax, parce que mënoon na noo xamante anaama Ci business bi nii nii rek.
Ah, beneen anam.
Après nga jàpp loolu ma dem, ma jàpp loolu ma dem quoi. Xëy na duñ yëg si fii.
Dëgg la.
Parce que ana mën naa xamante yeneen site yu njëkk yow.
Dëgg la.
Te amaana lii nga seq man sequ ma, man nan maa woo sax parfois dama nit dama ci woo ma ne damaa génn.
Damaa génn.
Wala damaa jàpp.
Dëgg la.
Parce que sama temps du ma may loolu, mais yow boo ma wooyee dama ñëw parce que famille la.
Dëgg la.
Loo xam ne famille la, famille Maa ngi bëgg nag sama client yi quoi.
Famille la. Waaw, surtout loolu.
Client yi, barke Serigne Touba si de jàppee nu wa sax mooy loolu jaaykat quoi, dañuy ñëw billaahi ñoo xam ne ñëw jëndul sax ne ma mbër teel lii. Barke Serigne Touba, maa leen di bëgg baax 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 baax, muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi, leen sant. Am na ñoo xam ne ni dañ doon ñëw ma leen di jaay, ñu dem ba adhéré bokk sama fan.
Bokk sa fan club.
Billaahi wallaahi taala.
Ndeysaan.
Seen waa koñ, seen waa dëkk ñëpp di ma bëgg te xamul mu musuma gis.
Mosuñ laa gis.
Bu dul télé buñ ma gis, maa leen di bëgg.
Te maa ngi gis yaa ngi def benn geste bu nice, muy sa booy ku ci xewle nekk àll ba fu mënta ne da ngay dem fekk ji ko jàppale ko ci xewam bi.
Waaw si da parce que loolu moo nu war. Ñun loolu moo nu war, ay mbër lañ, ay mbëru gor lañ tekki.
Dëgg la.
Parce que benn affaire dafa am tey, am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy bëggee. Ñun mosuñu leen dem seen dëkk, mosuñu leen xam fu ñu dëkk. Te dañuy am combat, barke Serigne Touba, ñuy tëdd ci télé bi di yaxaw, di sol ci set, di sutaku ndox. Xam nga di def yenn geste yoo xam ne yow da ngay wóor ne mag bi nga bokkal ndey baay deful lii.
Defalu la loolu, dëgg la, waaw, bëri na.
Kooku mu xewle nga déranger dem rek nga ko mën a defal.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba, ku ci xewle fii ba màkk, bu nu aman paas wala ñu mën koo leb, dañuy dem. Parce que gi ngeen teraanga boobu.
Dëgg la.
Nit amul leen lu dul ñuy toog sa ginnaaw.
Dëgg la.
Man ku ma yëg rek dama lay delloo loolu. Te supporter yi ma man dan maa yëg, dan maa bëgg. Barke alxuraanu karim, su ma soxla woon tey 100 000, mille, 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 sama supporter jox ma ko. Waxuma laa ay nit ñi may jàppale bonne volonté, mais sama
Say supporter jox la ko. Kon supporter yi am maanaa la am de, Kader.
Kon boo amee loolu.
Leen de xamal naa la ko, barki Seydina Mohamed, télé laa koy waxee. Covid bi ba mu méttee moo ma doon woo di ma jox xaalis. Jamono ba ñu tëjee di woo, billahi di ma orange ma ne fu ma mës a fekk damay teral, te bala ma fee jógee dina ma teral, man xam naa loolu, billahi wallahi, man maa la ko wax. Sénégal xaaral mooy santal ba pare ñu doog a jàll si biig.
Waaw si de, waaw billaahi. Loolu wax noonu la demee, àdduna amul solo.
Dëgg la.
Àdduna amul solo. Tey ñun am na ñoon anaama, am na ñoon ñun suñ ginnaaw. Dina jox loo xam ne nii tey jii yow duñ la jox loolu, te ñooñu xamuñu nu.
Dëgg la.
Bokk na ñoom dara, aadama ak awalam xamante ni comme nii la ñu gis ñu bëggal na seen bopp.
Dëgg la.
Di yëkkati xaalis bi ak taal di la jox. Kon tey anaama yow ñooñ di la jox loolu te xooluñ ci yow dara.
Dëgg.
Boo ko dee jox beneen nit it, war ngaa mën a xam ne tey Yàlla moo la boole.
Moo la boole ñoom ba nga war a lekk sa wërsëg. Dëgg la, dëgg la.
Te lu ma la mënal benn, mënal nga ma ko fukk. Parce que tey jii mbër yi bëri nañ Sénégal.
Dëgg la.
8000 licenciés ñoo fi nekk.
Ak quelque.
Da nga may xool rek invité ma, ma ñëw toog. Tey lii rek dafa neex quoi. Lii rek jar na ma jox la 1 milliard si te barke.
Non, 1 milliard bëri na, xoolal, xoolal rek nu mu gën a rafetee rek. Yow ñoo fa dëkk bi daa métti.
Yow noonu la demee.
Noonu la fay demee.
Mais di la sant nag bu baax a baax, di sant sa cameraman bi.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Jantal grand la barke.
Non, dafa mën a sant nag, Kader ndaanaa la.
Lim laal li.
Mooy loolu, lu mu laal dafa neex sax.
Barke Sëñ Bamba.
Koo koy Kader, maa la ko wax de.
Di sant nag waa Di sant waa Daaru.
Doomu Seeraas la.
Ku ci mel ni Touba Faye.
Dëgg la.
Touba Faye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Damaa boole jëmm ju mag ji, ju mag ji. Baye Daaru, borom Daaru.
Borom Daaru, dëgg la.
Waaw, di ko wax nag mu dolli ma ñaan bu baax a baax a baax.
Dëgg la, soxla dëgg la.
Di bëgg waa Khombole. Waa Khombole. Di jël loxo bi di ko tekki Mass Koki.
Mas Koke.
Mass Koki.
Ndeysaan.
Doom nday Waly Seck.
Doom nday Waly Seck.
Barke Sëñ Bamba, namu ma dara ndax moom.
Mas Koke.
Barke alxuraan, xool su ma yeggee nii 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 danaa ko kan lido. Day koy ak man kan lido.
Oh.
Démb nag xaw naa ko rey. Démb Trois laa ko
Ndeysaan, moom Mass. Est-ce que gis ma la nga dugal ko statut après sax?
Démb trois laa ko dóor.
Mbokkum yaay Waly Seck, wax nga dëgg, Mass Koke.
Démb trois laa ko dóor.
Dëgg la.
Di bëggee ku ci mel ni Jili Touré. Jili Touré maa ngi koy bëggee baax a baax a baax. Borom marché Grand Yoff ak Liberté 6.
Dëgg la.
Baax, sama jantal grand la.
Dëgg la.
À tout moment damay ni ma ko barke Serigne Saliou, gis nga nervi yi ngay dégg nii nii nii. Chaque bi mu amee daal njëkk yëkkati téléphone am woo ma.
Na laaj la.
Ne ma see ba bokkoo ci affaire yooyu noonu mooy dégg, ma ne ko non, mu ne non, xam naa yow sax mooy loolu, xam naa nu demee.
Ndeysaan.
Barke Serigne Bamba, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm ak soxnaam. Di bëggee Babacar Diouf, maa ngi koy bëggee baax a baax. Di bëggee sama benn boy, xam nga ko, Sëñ Mbacke.
Sëñ Mbacke mi, waaw, borom baax la, sëñ Mbacke sama xarit la, jaay ko di jël la.
Moom sama fils la moom.
Suñ mafia bi, sama mafia bi la bokk sax.
Waaw, non.
Des fois day lire samay programme.
Non, sama mafia la bokk.
Mooy loolu, moom du ngaa ko.
Ci man maa ngi koy bëggee baax a baax ak waa marché Sodi. Waa marché Sodi bi maa leen bëggee baax a baax, ñoom moo gën ñoom maar bu boo yëpp maa leen di bëggee.
Ndeysaan.
Di bëggee waa marché Liberté 6. Xam nga ginnaaw gi moo yaatu damay Liberté 6 maa leen di bëggee baax a baax.
Moo yaatu, mais temps bi nag billaahi.
Marché Liberté 6 képp maa yokkal ma jaala. Zé mu ngi lay bëggee baax a baax, di la wax amul sa fay. Di bëggee waa mafia bi nga xam ne ni ñu ngi ba Parcelles Unité 7. Mafia ba bi ba maa leen di bëggee.
Dëgg la.
Ku ci mel ni Sita. Sita sama fils la, sama doom lay la.
Dëgg la.
Ñoom Mor, ñoom Tafa, ñoom Issa Ndoye.
Dëgg la.
Ñoom Daouda. Gaa yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen bëggee, di bëggee waat Maam Laay borom Touba. Di dem ba Kaba nag. Kaba di bëggee ñaar ñoo xam ne dañoo bokk ci man.
Mu gaaw tuuti, temps baa ngi dem de.
Mor Thiam maa ngi koy bëggee baax a baax ak Sallou Diong.
Dëgg la.
Maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama benn ménagère boo xam ne mu ngi bool. Barke Sëñ Fall, bu ma amee combat da ciy daj lu ne dugg ci àll bi solo.
Soro Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Mbaaxoy, waa Candiga, waa Parar, waa Janata, waa Ndimbu.
Noonu la, yéen waa Bawol yëpp bëggee na leen.
Waa Njéem Sarax maa leen di bëggee bu baax a baax.
Jàpp si rek mbër, yow nante nga doo ngaa ko kaay rek.
Ndengleer gi ñëpp maa leen di bëggee.
Yéen ñëpp.
Billaahi ñëpp.
Waaye kër caafa, kër la man rek, waaye doom yaay. Avant tout dama gis benn Baye Fall boo xam ne day sonn say mbir, donte sportif la comme yow, mu nekk joueur, mais gis nañ saay boo xewlee wala boo xewlul mooy dox jéego sur relation yéen ñaar. Ndeysaanam. Dëgg la. Yee. Dëgg la. Dëgg la. Mu ngi bëree. Dëgg la, bu ko fay. Dëgg la. Dégg naa, dinaa ko defar. Dëgg la. Dëgg la. Sa waay garage loolu leen sant ak sa waay koñ. Dëgg la. Dëgg la. Waaw, si ñëw naa fa fekk fa booy. Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la. Dañuy sant, waaw. Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la. Nga dem. Nga dugg si àll bi.
Boo bëgg a dem ak gaay, loo bëgg a jëli ay biteel du ko.
Ndeysaan.
Soo bëree ba ci guddi gi, boo xëyee nga indi
Nga indi oto bi. Loolu rafet na, waaw.
Xaalisam di la def.
Ko foo toog war nga koo mën a gërëm.
Wallaahi, fu ma toll dama koy Dinaa la jox numéro ngay dégg.
Ndeysaan. Waaw, may déggante baax na si loolu de. Man de yooyu laa ba tey dama koo manqué de.
Day defal lu baax.
Ndeysaan, jox ma sama numéro ba pare, jox ma numéro.
Dinaa la sant yëmbal, comme ni ma koy waxee rek. Ku ci mel ni njiiru.
Dëgg la.
Borom iPhone. Mën naa ne yëmbal ku ko yor iPhone moo la
Ku ko yor iPhone moo la ko jox. Dëgg la. Waaw, man de lu ma yor bëriwul, ne ko mën nañoo xaaj sama salaire ndànk ndànk rek ba keroog muy mat.
Lii la ma dugal, lii orange. Allo bi. Wallaahi, mu doon entraînement fajar.
Ndeysaan.
Tey jii nii, boo xoolee sama mbir day nelaw dina.
Manqué na kay.
2 heures du matin damay ñu ànd man moom général Malika.
Dëgg la.
Alma. Papa Dia. Booy yëmbal. Nekk ci noor ñu dem entraîné.
Dëgg la.
Aw ma fayal.
Dëgg la.
Jibi Jaw, sama combat ba ñu ne guddi la laa am.
100 000 may la.
Suba la combat. Aw ma fayal. Ay comme Fallou Përi.
Dëgg la.
Maa koy bëri di bëgg waa yëmbal yëpp.
Noonu lay demee di bëggee waa yëmbal général, noonu lay demee di bëggee waa yëmbal, mais avant tout damay bëggee sama xarit Ous bu xoyantaana, maa ngi koy siyaare moom it. Léegi la may fàttali di doomu yaayu roi des arènes Gambie, nu mu tuddati sax, xoyantaan. Waaw, Ous di mbokkum yaayu xoyantaan, ah, nekk fële si wàllum côté Grand Yoff bi rek. Moom it maa ngi koy siyaare di ko bëggee bu baax a baax. Sama xarit la, sama doomu yaay la, borom soow mu neex mi, Ousmane bu xoyantaan, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Kon Kader nii lay, waaw.
Di bëggee mobile mii nag, di ko bëggee bu baax, parce que yow xam nga sama diggante moom ni mu demee sax.
Dëgg la.
Maam xam nga tey mën naa nekk beneen genre doomu aadama boo xam ne soo ko wooyee sax, pour mu jël la problème la.
Dëgg la.
Mais mobile man à tout moment laa la wax. Condition bu mu doon, bu ma ko wooyee man sama téléphone damay décroché.
Dëgg la.
Day jël.
Incha Allah.
Bu ma fay dem damay xuus ak dugg.
Dëgg la.
Aw ma sens interdit boobu, di ko bëggewaat bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
A baax, di bëgge koo xam ne nag mu ngi diaspora bi, xam nga bu baax.
Teles kii biñ Kader kii biñ ko toppee waxam du jeex.
Petit Lo maa ngi koy bëggee bu Petit Lo borom Espagne.
Waaw. Dëgg la, sama xarit la, mais défiant la. Dëgg la.
Jili bu Colobane maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak Ousmane Lo borom Espagne.
Dëgg la. Dëgg la.
Di bëgge sama benn tante boo xam ne mu ngi États-Unis. Tante moom xam na boppam. Ak sama papa barke suñu Fallou lu ne la ciy def samay combat.
Dëgg la.
Jóob père pharmacie, xam nga rek moom bëggul sax ma koy tudd ci télé yi.
Dëgg la.
Nii mais xam mënul ñàkk. Di gërëm ay soxnaam bu baax it, di leen gërëmaat bu baax a baax ñoom itam.
Kader.
Kader yaa moom li yow. Kader a ngi noonu, Kader tëj naa man.
Waaw, Bara Gaye, dëgg la.
Mooy maire de Yëmbal.
Mooy maire de Yëmbal.
Na jàppale mbër yëmbal.
Dëgg la.
Ndax mënoo am combat ñëw wax la yow ma nga nekk maire ma am combat. Ñëw wax la ko nga ne ma dinaa ci jàpp.
Dëgg la.
Ma bàyyi ba après combat may woo ne la jàppale.
Dëgg la.
Foofu jàppale bi amatul.
Amatul sens.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Ñu ànd ak moom. Ñu koy wax ñu jàppale mbëru Yëmbal.
Dëgg la.
Mbëru Yëmbal ñu ngi yóbbu Yëmbal foo xamante ni yeggu fa woon.
Yeggu fa woon, dëgg la.
Wallaahi ñu ngi koy ñun fi ñu toogee Yëmbal la ñuy tudd.
Dëgg la.
Moom mooy maire Yëmbal, nañuy jàppale.
Dëgg la. Dëgg la.
Modou Mbène tamit nañuy jàppale.
Nañuy jàppale.
Man war ma mën a am combat, samay booy di dajale xaalisu kaar, xaalisu ticket, xaalisu añ. Xam nga loolu day metti ci booy.
Dëgg la.
Ñoom ñuy nekk maire yi nañuy jàppale.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo. Comme noonu lay demee, tàggatu waa rek, joxaat ñëpp rendez-vous, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek, Yàlla na ko Yàlla def mu sotteeg jàmm. Li si jub rek ñoo xamante ni suñu borom la, li si dëng ñu xamante ni ay ndaw lañ, matuñu. Di joxaat ñëpp rendez-vous ak beneen yoon, incha Allah rabbi.